Nasru Mominin bi xettali jullit yi ci mboolem seeni jafe-jafe. Nasru Mominin garab ak gàncax andi leen xéewal gu rëy, muy ay xeetu jaaro yu doy waar lool. Te li ci gën a yéeme mooy ku nekk da ngay xoll sa tabian ba xam sa nature lan la, ñu door laa jox nag jaaro bi dëppoo ak yow, maanaam jaaro bi dëppoo ak sa tabian, te day ànd ak cuuraayam ak parfum am, gaaw lool, efficace lool. Te mboolem ñi utiliser jaaro yi nee nañu da ngay takk rek tàmbale gis résultat. Te njëriñ li mooy daf lay may wërsëg, ubbeeku, bayre ak kaaraange gu mat sëkk. Ngir am ci jaaro yi, lu jiitu da ngay xam sa tabian, maanaam sa nature lan la ba pare, ñu door laa jox jaaro bi dëppoo ak yow. Nasru Mominin garab ak gàncax di yëgal mbooleem ay clientam ñi nga xam ne dañoo bëgg xam seen tabian, maanaam seen nature, seen couleur, seen bis ak li gën ci ñoom. Daw leen gaaw woote ci numéro téléphone bi: 78 445 04 79, ñu xoolal la say mbir ba noppi jox la jaaro bi gën ci yow. Nasru Mominin garab ak gàncax di leen jox ay produits yu baax, 100% naturel, ci wàllu néew kàttan ak ñi tuuti bëgg am yaram ak ñi am yaram bëgg a wàññeeku. Nasru Mominin garab ak gàncax mooy xettali jullit yi di saafara seen jàngoro. Ndeysaan, ci noonu nag la xale bu jigéen boobu di Mama am mbégte lool bi nga xamee ne copain boobu di Cheikh wax na ko ne ko maa ngi fay ñëw. Mama nag daal di préparé wu waajal kër gi, lu ci mel ni salon bi ak chambre bi nga xam ne mooy néegu boppam. Comme bu Moussa na ñëw, comme bi mu fa ñëwee woon yoon bi mujj, daf ko dalaloon ci salon bi. Léegi mu décidé dalal ko ci chambre boppam bi nga xam ne mooy néeg bi muy fanaan. Defar néeg ba mu jekk, daal di sol yére yi nga xam ne daanaka mooy yére fanaanukaay, moom la ñuy wax chemise de nuit, nga xam ne loolu waxtu guddi booy tëdd rek nga koy sol ngir mu gën a féex ci saw yaram. Waaye moom daanaka ci ngoon gi la ko daal di sol ngir waajal waayam jooju nga xam ne moo fay ñëw. Bi nga xam ne sol na col ko googu nag, defar néeg bi, parfum ko, def yi nga xam ne jàpp na ne bu ñëwee dina ko gën a xërtal ci boppam. Ba mu defee yooyu ba noppi nag, nees tuuti rek kër gi daal di sone. Bi mu déggee sone bi, mu daal di gaawantu, kontaan nag, wàcc ubbi bunt bi. Bi mu ubbee bunt bi, gis mu nekk waayam ji Cheikh. Bi ko Cheikh gisee daal ne: "Waaw maman, yow li nga sol nii moom, ah, doo bàyyi ba guddi sax?" Mu ne ko: "Ah, yow duggal rek, man li ma sol nii soxlawul xaar ba guddi, ndax waxtu wu nekk mën naa ko sol, ndax sama kër la, man kenn maa fi nekk, nekk ma fi kenn." Noonu la daal di jàppee ci loxo bi, nga xam ne delloowuñu bunt bi sax. Après la wàññeeku, daal di tëjaat buntu kër gi, frappé ko. Noonu ñu daal di yéeg dugg ci biir. Bi ñu duggee, mu ne ko: "Waa léegi bàyyi ma toog ci salon bi." Mu ne ko: "Non, non, jarul toog ci salon bi, yow nañ dem ci chambre bi rek." Noonu xale bi daal di accepté lépp moom Cheikh, ndax léegi dem na ba moom it seytaane mën na ko, ëpp na ko doole. Noonu la daal di duggee ci néeg bi, waaye nag amul fit, li mu bëgg a def ñemewu koo def. Waaye toujours rek xale bi moo koy gën a may fit, moom mama di ko pousser. Noonu lañ toggee ci néeg bi, mama daal di summi yére bi. Jotut a xaar sax xale bi di wax ak moom wala ñuy def dara. Fi xale bi toggee ci lal bi, moo xoolanteeg moom ba mu yàgg, summi chemise de nuit bi, li nga xam ne moom la soloon daal di daj wadd ci suuf, mu des njiitlaayu yére bi, ndax ñaari yére tegale lay doon. Bu mu desee njiitlaayu yére bi nag, mu nar koo summi. Noonu xale bi tey ci loxo bi ne ko: "Ëpp naa def, ah, ñun li ñu nar a def, est-ce que xool nañ ko? Ah, man de maa ngi def loo xam ne bëgguma ko de." Mu ne ko: "Yow xanaa dangaa feebar wala dangaa tële? Yow xanaa doo góor?" Tàmbali nag di ko bëgg a xas, di ko humilier. Noonu nag xale bu góor bi daal di gis boppam ci li mu ko wax, ne ko: "Ahankay, góor laa, waaye nag am na loo xam ne." Tàmbali di jéem a résister. Noonu xale bi ne ko: "Noppil." Jël baaraam bi teg ko ci gémmiñu xale bu góor bi ne ko: "Noppil." Noonu la tàmbali di yéeg ci kawam. Ñoom ñaar nag seytaane mën na leen. Ndeysaan, kenn xàmmeetu ci moroomam, kenn àndatu ci sagoom. Ñu fas yéene def loo xam ne mësuñu koo def ci seen àdduna, c'est la première fois. Ce foofa noona seytaane fees na dell ci seen yaram, man leen mëneen gu jéggi dayoo. Noona ñu nekk ca kaw lal bi di fóonante, lu nañu dugg ca. Fasaa sa xale bu góor bi summi ay yéreem moom it ba desee njiit laayam. Noonu lañ tëddee ci kaw lal bi nag, tàmbali nag di sëy, maanaam nag di njaalo. Ba ñu koy def nag, nekkoon na loo xam ne diisoon na ci ñoom, ndax xëy na lañ ca doon séntu ca bànneex dëgg-dëgg sax mën nañ ko caa bañ a am, ndax première fois nga koy def mën na nekk loo xam ne du loon lu yomb comme ni ñu koy fogee. Waaye teewul Ñoom toll nañ ci yëg-yëg boo xam ne ëpp na leen doole, ba tax na daal compliqué woon na ci seen mbir mooma. Waaye defee nañ ko defin woo xam ne jéggi woon na dayo lool. Ba ñu noppee nag ñoom ñaar ba pare, ba ku ne yëg boppam, ku ne fa nga toog yaa nga bokkatu nag. Ku góor ki fi mu toog daal di solaat njiitlaayam, jël ay yërëm taf ko ci kawam, sëgg nag ay rongañam di toq, ndax yëg-yëg bi nekkoon ci yaramam ba tax na yaram bi doon xër di xërtalu ci sëy ak xale bu jigéen boobu. Yëg-yëg boobu bi mu yëgee boppam ci biir sëy bi, ci la loolu daal di dañ. Lam doon yëg nag jeex, mu indil ko gàcce ak réccu ak kersagu mag a mag mag. Fi mu sëgg rongañam di toq, muy xalaat xale bu jigéen bi fi ñu jaar ñoom ñaar ak seeni wayjur ak ay magam ni ñu ko wóoloo, lu bari mu koy xalaat. Moom Cheikh amoon na kersa lool ndeysaan, di réccu réccu gu rëy rëy. Xel mi nag naan ko bee boo nag nga gaawantu takk xale bi, doonte teel na lool nag, waaye fexeel ngeen marié, ndax lii jëmul kër ndeysaan. Waaye noonu itam moom xale bu jigéen bi fu mu tëdd ba mu paree ma ngay réccu, ndax yëg-yëg bi nekkoon ci yaramam mu doon am yëg-yëgu di xemmee ma sëy. Bi mu sëyee ba moom it mu yëg boppam, ci la xemmeem boobu daal di dañ ci yaram bi, nga xam ne léegi yëgatul mbirum sëy, ndax li mu doon yëg, li mu bëggoon a def, def na ko ba pare. Waaye teewul fi mu tëdd ci lal bi ma nga taq rip ak deret, ndax boobu mooy première fois mu sëy góor, donte ne nag lu ko jiitu doon na faye boppam ci ay loxoom, waaye teewul nag boobu mooy bi mu njëkk jaxasoo ak góor ci anam boobu. Fa mu tëdd itam ay rongañam mu ngay génn. Waa ji nga xam ne mooy copain bi yërëm na ko lool ndeysaan, bëgg na ko nax defal ko, waaye mënut loolu, ndax ñoom ñaar ñoo àndoon di ko def. Toog na fa presque 1 ba jàpp 2 waxtu, yàgg fa lool, ba xale bu jigéen bi fi mu tëdd sax dafa mujjee nelaw. Moom xale bu góor bi mu xool xale bu jigéen bi yërëm ko lool, xamut lan la war a wax, jaaxle lool nag. Waaye noonu la daal di sole yërëm, sangu sax dafa daal di sol ay yërëm rek gaawantu génn dem. Bu demee nag bàyyi xale bi muy nelaw, mu sangaat ko mbàjj gi daal di génn dem. Am kersa gu rëcc, yoon bi yëpp da koy jooy, kersa gu rëy sax. Taxi bi mu jël, borom taxi bi sax dafa jaaxle naan waaw kii moom li muy jooy. Xale bi di jooy rek dem seen kër, tëju néegam, tëj buntam, añut reerut, ndax lii mu séq xale bu jigéen bi métti na ko lool, ndax mbir yi bëggeewu ko noonu, waaye seytaane gañe na leen ngañaay lu rëy sax. Noonu xale bu jigéen boobu di mama moom bi mu nelawee ba yeewu mënta dox, waaye daf doon soox di jàppandu ci miir yi ba dugg ci toilette bi daal di sangu. Noonu la daal di changer dara bi, defaruwaat ba daal di toogaat jàpp njàmburam, waaye nag am naqar ak kersa gu rëy nag. Fan yooyu nangu ta wax ak kenn téléphone, dafa obligé sax fay téléphone am, di toog di xalaat rek, boole ko stress gu taratar. Guddi yooyu nag bu tëddee day nelaw, du gént dara, du gis dara lu koy tiital. Waaye noonu itam la ko xale bu góor boobu di Cheikh daal di woo téléphone. Bi mu ko woowee mu daal di koy jël, mu waxtaan ak moom ne ko nag léegi comme lii am am na ba pare, lii moom wax dëgg Yàlla du ma nangu muy continuer, te itam du ma la bàyyi yàq la sa àdduna ba noppi di la bàyyi, du ma def loolu. Li ma bëgg mooy nu mu gën a gaawee dinaa waxtaan ak sama papa, yow itam nga waxtaan ak sa papa, ñu takk suñu sëy bi. Donte ne dañuy def mariage à distance sax, ma bàyyi la foofu nga continuer sa jàng, waaye bëgg naa nga nekk sama soxna. Noonu xale bu jigéen bi daal di nangu loolu, ne ko loolu nag yaakaar naa du am benn problème, ndax wax dëgg Yàlla comme lii jot na xew suñu diggante moom vraiment jaratul ñuy xaar dara. Waaye nag li ma ci jaaxal mooy sama mag yi, affaire bi dana bizarre ci ñoom lool, ndax ñoom bëgguñu ma sëy léegi. Bu doon seen sago, njàng mi nga xam ne ci laa nekk, mooy examen bi may def ba tax ñu luyel ma bërëb bi ma dëkk fi man kenn, ñu ci fay lu cher, bu doon seen sago ma réussir. Noonu copain bi ne ko waaw léegi ñoom bañ defee loolu ba pare, yow loo def? Yaa ngi fi nekk nii nekk ci yoo xam ne kenn xamul lu mu doon, ba li xew sama diggante yow xew ci nga di ma provoqué ba lii yëpp am. Léegi moom loolu jaratu nga koy xalaat, lenn rek daal moo fi nekk mooy fexeel nañ waxtaan ak suñuy mbokk, nga waxtaan ak sa mag yi, bu boobaa ñoom nañ waxtaan ak sa papa ñu takk sëy bi. Te nag mbir mi bu ci insister, bu ci sax yéexamtalu, na gaaw, ndax man mi wax ak yow wax dëgg Yàlla bëgguma yàq sa àdduna, bëgguma sama àdduna yàqu, kon daal faaw nga nekk sama soxna. Noonu la xale bu jigéen bi daal di nangu 100% li ko xale bu góor boobu wax.
Ndax nag loolu moo logique te it moo yanu maanaa. Ci noonu nag la xale bu jigéen boobu di Mama daldi woo magam jooju Issa. Woo na ko premier appel, mu sonné ñaari yoon, mu daal di coupé waat. Noonu mu téyaat téléphone bi di xalaat nag, waaw naan waaw man Issa mi sama mag bi nan laa ko mën a waxee ne ko damaa bëgg am borom kër, damaa bëgg ki takk ma, loolu nan laa ko mën a waxee? Parce que loolu bizarre na ci moom daal, xamul naka la ko mbokkam moomu mbokkam yi mën a déggee. Dafa bizarre trop. Moom mu ñëw ci kër gi, ñu luyeel ko pour mu war a jàng, def benn formation, nekkaat di leen woo di leen wax waxi sëy. Loolu bizarre na ci ñoom trop. Waaye daal mu mujj woowaat ko deuxième appel, troisième appel bi nag mu daal di gëmm rek, bàyyi appel bi mu dem. Noonu Issa daal di décroché, ne ko waa yow lu xew? Maa ngi lay bëgg a woo sax di gis nga may woo di coupé rek, lan moo xew? Mbaa jàmm la? Mu ne ko jàmm la, dafa am lu ma bëggoon ñu waxtaan ci nag te bëgg naa nga jàppale ma ci. Pour la première fois dama bëgg am loo xam ne dama ko xalaat te bu doon sama sago nga dimbale ma ci rek te Yàlla tax ak li nga nekk sama frère te bon moo ko bañal, ndax man loo ànd dama ci ànd, loo bañ itam dama koy bañ. Comme mel naa noonu ci yow nag ak sama yeneen mag yi, bëgg naa man tamit lu ma bëgg ba ñaan leen ko ngeen may ma ko. Noonu Issa ne ko waxal, amul benn problème, yow loo nekk rek ñun ña nga ca, incha Allah du am benn jafe-jafe.
صلى وسلم.
Mbokk yi, li ngeen doon xaar yegsi na. Seen cabine Nooru Daarayni andil leen garab gii di Nooru Daarayni, di garab gu yéeme te efficace lool, ndax garab gi day faj 15 jàngoro, maanaam 15 maladies, lu ci mel ni ndoxum siti, hémorroïde, ballonnement, bët yu lëndëm, biir buy métti, tànk yu xar, xol buy métti, insomnie, fatiguement général, diabète ak tension, impuissance sexuelle, maanaam ñi nga xam ne dañoo am néew kàttan ci wàllu sëy, ak perte blanche, ba ci ñi nga xam ne bu ñu gis règle day métti. Te nag amul benn effet secondaire, ngeen mën ko am ci njëglu xéewale. Yow mi bëgg ko la defal listixaar bu leer, wax la say mbir, sa tolluwaay ak li ci sa kanam, ba nga xam ne ki lay listixaaral gis na la, ngi jokkoo ak ñoom, wooteel ci numéro téléphone bi 77 710 42 42. Ak seen cabine Nooru Daarayni, seen jaaxle jeex na.
في خدمة الذي القديم قدمه.
Noonu xale bu jigéen bi daal di wax magam ji Issa ne ko man de dama bëggoon ngeen may ma sama copain bi di Cheikh mu nekk sama borom kër. Noonu Issa daal di ree ne ko loolu kay safut di wax, loolu kay ñun xam nañ ne sa borom kër lañ bëgg mu nekk ko, moo tax ñu bàyyi seen diggante mu continuer, mais yow fexeel sa formation bi nga réussir ko rek, soo ko defee ba mu jàll, après dinañ xool nan la ñuy préparer loolu. Mu ne ko non non, lii mënatul xaar formation bi, ndax fan yii damay tëdd guddi di ko gént, di gént di jaxasoog moom, te sama xel mi yëpp dafa ne ci moom te bëgg maa def naka sudul noonu. Bi mu waxee loolu mag gi nag, mag gi daal di tiit ne ko ah looy wax ni loolu moom est-ce que du mbiru rab? Mu ne ko du benn rab, man sama bopp ci boppam man maa bëgg Cheikh, Cheikh itam noonu la ma bëggee, te wax dëgg Yàlla Cheikh nit ku yaru la, ndax ba léegi tegu fi tànkam te mënoon na di fi ñëw. Léegi nag li ma bëgg mooy ngeen dox ci sëy bi ngeen may ma ko, sinon bëgg ma sama xel ne ci moom rek ma génn dem def leneen. Mi waxee loolu ne mag gi nag, mag gi xel mi daal di tey, mu ne ko ah loolu day moom ëpp naa def moom, bu ko sax xalaat def leneen, yow ngay xale bu ndaw xamu ko dara. Waaw baax na, léegi dinaa ci xalaat, après naa ci waxtaan ak sama yeneen mbokk yi, maanaam sama frère yi, rakkam yi nga xam ne ñooy magu xale bu jigéen bi, mooy ñoom Lamine ak ñoom Daawda ak ñooñu. Mu ne ko dinaa ci waxtaan ak ñoom, waaw ñoom Lamine ak Badou. Mu ne ko dinaa ci waxtaan ak ñoom, naa waxtaan ak Mor ak Lamine ak Badou. Su ko defee su ma waxtaanee ak ñoom, ñoom itam ñu jox ma seen xalaat, ma boole ko ak sama xalaat, incha Allah dinaa xam lan laa lay tontu. Noonu xale bu jigéen bi ne ko kon baax na, maa ngi leen di déglu. Noonu la mbir yi demee woon. Waaye xale bu góor boobu di Cheikh itam ay parents nangu nañu à 100%, ndax gis nañ ne moom toll na ci war a am soxla, soxna donte xale la, te itam moo ngi liggéey, moo ngi góorgóorlu, te ko am jom la. Tax na parents yi insisté wuñu biñ ne ko, biñ ne leen damaa bëgg takk xale bu jigéen boobu di Mama Khadija, di sama copine bi ma doon génnal, ñoom dañoo daal di nangu fa saasa. Waaye lenn moo leen ci jaaxal mooy ndax dañ ko laaj ne ko ndax mama ay mbokkam danañu nangu heure bi, ndax ñoom dañoo ne woon dañuy bàyyi ba ci kanam. Mu ne leen mama waxtaan nag moom pour mu waxtaan ak ay magam. Ñu ne ko baax na, bu mbokkam yi d'accord rek ñun moom du yàggee ci ñun, ndax mama xale bu yaru la, te yéen ñaar yàgg ngeen a bëggante, te it yéen nañ la ko, ndax boo ko amee di nga am xale bu jigéen bu baax. Noonu xale boobu di Cheikh xelam daal di dal. Léegi nag loolu di defal xelam ak xolam ci jëf jooju mu jëfoon ak mama, ndax gëm na ne kon du yàgg mu nekk soxnaam. Bu nekkee soxnaam nag dina fexe li jàlloon yépp ñu fàtte ko. Waaye moom xale bu góor boobu nga xam ne mooy Cheikh, bi nga xamee ni waxtaan nag ay waajuram ba dégg ak ñoom ci xale bu jigéen boobu nga xam ne mooy Mama Khadija, Ñu dencaloon ko ngir su tollee ci am soxna ñu may ko ko. Ñu waxtaan ñoom ba déggoo ci takk Mama Khadija. Nga xam ne léegi lenn rek moo ci des, mooy moom mama ay mbokkam joxe seen kàddu, ñu jàpp bis bi ñuy def takk gi, ndax lépp disponible na. Mu xale bi préparé na ngir waajal takk googu, ndax lu mu yàggoon a waaj la. Loolu taxoon bëggul woon a seex xale bi dara, mais seetaane mu jël leen man ndeysaan. Moo xale bu góor boobu bi nga xamee ne déggoo na ak ay parents ci loolu, guddi googu ci la tëddee daal di nelaw. Ba mu nelawee daal di gént toog ci mbedd mel ni kuy xaar biis, ci banc yoo nga xam ne ñooy bangu Versailles yi nga xam ne ci la ñuy toog di xaar lu mel ni biis wala tata wala ay oto ay yu mel noonu. Bi mu toogee di xaar, am na beneen tëli ci tëli bi, mbeddu tëli bi dafa am na beneen banc bu jàkkaarloog moom. Noonu ma gis fa benn xale bu jigéen bu rafet bu daal di toog, muy ki nga xam ne mooy Kumba Jinne. Mu gis Kumba Jinne toog tegale ay tànkam, sol col ko gàtt. Mu gis mu léttu ay léttu yu rafet. Xale baa ngi taaru lool jàkkaarloog moom. Bi mu ko gisee ci xale bi, léeg-léeg xale bi jox ko melokaanu Mama Khadija, léeg-léeg xale bi joxaat ko it melokaanu Kumba Jinne. Noonu muy xool xale bi, di ko xool ba mu yàgg mu xemmeem ko. Waaye ba mu yàgg rek xale bi daal di raglu ci moom, maanaam ay bëtu xale bi daal di xonq, per bët yi daal di xonq. Noonu muy wax ci xelam naan ni xale bi moom xanaa moom rab la wala jinne la, rafet na de, waaye ni bëtam yi mel nii. Noonu mu tàmbali di xalaat loolu ba mu yàgg muy xaar biis, jékki-jékki daal gis ni benn biis jaaratu fa, benn oto jaaratu fa. Nit ñi mu doon gis ñu dox ci mbedd mi sax mel ni nit ñi dañuy wàññeeku. Mbedd mi daal di wéet, gisatul kenn. Noonu itam la gis mbedd mi daal di jékki-jékki xiin, lëndëm cris, nit ñi di daw di dugg seen kër yi. Noonu la jógee ngir bëgg a dem, waaye mënta jóg, mel ni dañ koo téye ci banc bi mu toog. Xale bu jigéen bi rek la gis mu toog, gisul keneen. Mu jigi tële bi wéet lool, mbedd mi wéet lool. Mu jékki-jékki daal di melax, melax gu foor. Bi mu melaxee nag, lëndëm cris, gisatul dara. Melax gi daal di leer, mu gis xale bu jigéen bi taxaw ci kanamam, yor ay laaf, tàmbalee ree. Noonu moom xale bu góor bi di Cheikh daal di tiit. Bi mu tiitee rek, xale bu jigéen bi ñëw rek song ko, daal di koy xoj, jël laaf yi di ko ko dóor, di ko mbéj. Noonu Cheikh di yuuxu, daal di ne wooy. Ni mu yuuxoo ne wooy rek, daal di tiit yeewu. Yuuxu yooyu moom la yeewu waale. Nga xam ne yaayu Cheikh dafa fekkoon justement mu xëyoon doon julli suba, maanaam mu génnoon ci kër gi préparé wu di julli ngir war a defar ndékki. Noonu la déggee doom ji yuuxu. Noonu mu daal di fëgg bunt bi, ne ko Cheikh, ba muy ñaari yoon. Cheikh ne ko waaw yaay. Ne ko lu xew, yaa ngi yuuxu di? Mu ne ko dara, damaa gént rek. Ne ko ah yow Cheikh moom, yow looy gént di yuuxu? Kañ nga daan gént di yuuxu? Ne ko booy tëdd del léemu, waaye da ngay teel a jug di julli fajar nag, ci la bokk nag ngay ñaan, comme yaa ngi bëgg a nekk nouveau marié kay, bëgg a takk soxna tamit, faaw nga gën a responsable. Mais li yaay ji wax mënu koo dégg, ndax moo am na leneen lu ne ci bopp bi, mooy li mu gént daal jaaxal na ko, li mu gént daal yéem na ko lool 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 sax. Waaye bi mu jógee ba sangu, daal di ndékki, génn dox ay yitteem, daal di koy fàtte, fàtte gént gi, gént gi génnaat ci xelam. Deuxième guddi bi la daal di géntaat xale bu jigéen bi ñëwalaat ko. Waaye nag ni mu ko ñëwalee mooy daf ko gént moom Cheikh mu tëdd seen kër ci digg ëtt bi di nelaw, te fekk boobu néegam la tëdd de, waaye gént gi daf ko dikkee ne moom dafa tëdd ci digg ëtt bi di nelaw. Même xale bu jigéen boobu moo ñëwaat, waaye cette fois bi muy ñëw ci kaw asamaan si la jógee ba noppi yor ay laaf. Bi nga xamee ne nag yor na ay laaf, daal di naaw ba tolloog moom rek, daal di koy sëq, ne ko ciix, sëq ko. Bi mu ko sëqee, Cheikh di yuuxu di woo papaam ak yaayam ñu ñëw ngir dimbale ko, waaye papaam ak yaayam mënuñ koo dégg, mel ne dañoo damm làmmiñ bi. Cheikh di yuuxu naan wuy yaay, dimbale leen ma, ñu ngi may yóbbu. Xale bu jigéen bi sëq ko rek, naaw ak moom, naaw ak moom jëm penku, muy lum yéeme sax. Noonu xale bu góor boobu di Cheikh daal di tiit, daal di yeewu. Bi mu yeewoo nag gis ne ay 3 heures 4 heures moo jot. Noonu ay nelawam jeex, mootul nelaw ndeysaan. Noonu la daal di jógee, daal di sangu, jàpp, tàmbali di wirde astaghfirullah, te xalaat ne xëy na est-ce que du lam mooyoon Yàlla, bakkaar ba mu defoon moo tax muy gént melokaan bi. Mu jaaxle ci loolu nag, xelam jox ko ne ko bu xëyee nag na woo benn maara boo xam ne xaritam la, xamoon na ko, ku mënoon a firi gént la, ku ci aayoon la. Gént gu mës a gént mu jaaxal ko rek, kooku moo ko daan firil. Noonu bi mu jógee nag la daal di jël téléphone am. Bi nga xamee ni asamaan set na, Ba nga xam ne yeewu na, tëddaat na tuuti, nelawaat, yeewu, ndékki, sangu. Gént gi des ci bopp bi nag, fàttewu ko benn yoon. Mu jël téléphone am, composé, daal di woo mara bi. Appel, téléphone bi di sonné. Noonu mara bi décroché, ne ko: "Kookan la?" Mu ne ko: "Man la Cheikh." Mu ne ko: "Gëj naa dégg, mbaa yaa ngi ci jàmm?" Mu ne ko: "Maa ngi ci jàmm, maa ngi tuub gëj a déggante gi." Noonu lañ jàmm santé. Noonu dafa am gént gu ma jaaxal de, bëggoon la ko wax. Mara bi ne ko: "Léegi da nga may may 5 minutes ma woowaat la, ndax daa am gan gu ma toogal nii." Bi nga xamee ne mara bi wax na ko lool, Cheikh daal di coupé ngir xaaraat mara bi. Ci diir boobu mara bi noppi, daal di koy bippé, mu woo ko. Mu ne ko: "Maa ngi jégalu, damaa amoon gan." Mu ne ko: "Am solo, man kay gént gi dafa upp sama bopp ba jaaxal ma lool." Noonu mu daal di koy nettali gént gu mujj gi, fàtte gént gu njëkk gi. Gént gu mujj gi la ko nettalil, xelam génn na sax ci gént gu njëkk gi. Noonu mu ne ko: "Waaw, man de damaa gént benn xale bu jigéen boo xam ne daal damaa tëdd sama néeg di nelaw, gént ko mel ni maa ngi tëdd ci ëtt bi. Noonu xale bu jigéen bi daal di ñëw ba tiim ma ak ay laafam, ma nga yor laaf yu weex tàll nag, daal di may sëq rek, jàpp ci samay mbagg rek, naaw ak man. Maa ngi yuuxu sax pour woo sama papa ak sama yaay ñu aidé ma, waaye ñu mënuñ maa dégg ndax sama làmmiñ bi dafa damm, mu daal di suufee lool. Noonu xale bi sëq ma ak doole, naaw ak man ci kaw asamaan si jëm penku nag, di naaw jëm foofu jëm penku ba gisatuma dara lu dul niis bi kese laay gis. Noonu la daal di yuuxee yuuxu yu métti rek, tiit daal di yeewu. Ba mu waxee loolu, sëriñ bi daal di ko ah, mel ni ku tiit. Noonu mu ne ko: "Waaw, loola de, mbaa jàmm la?" Sëriñ bi toog na presque 3 minutes tontuwu ko. Après sëriñ bi daal di koy tontu, ne ko nag: "Maa ngi jéggalu bu baax nag, dama xawoon tiit rek ndax gént gi daf maa jëlee kaw lool, dafa yéeme lool." Noonu Cheikh ne ko: "Lu xew? Lan moo am ci gént gi? Wax ma rek." Mu ne ko: "Ndax dafa am projet booy waaj?" Noonu Cheikh ne ko: "Projet comme?" Ne ko: "Projet tukki wala entreprise boo bëgg ubbi wala mariage?" Noonu Cheikh ne ko: "Man tukki wu ma, ubbi wu ma entreprise, mais nag mariage moom maa ngi koy waaj. Am na benn xale bu jigéen bu ma doon ngoro bu yàgg, moom lay dox nii pour takk ko." Noonu la ko sëriñ bi laajee na ko: "Ndax seetlu nga xale bu jigéen bi, maanaam seet nga ay mbiram avant nga ciy dugg?" Noonu xale bu góor bi ne ko: "Déedéet." Noonu sëriñ bi ne ko: "Bu ma doon yow day, balaa nga ciy dugg nga seetlu ko ba pare, ndax li ma gis ci gént gi mooy da ngay faatu, te booy faatu ci projet bi ngay dëgmal ci ngay faatu, muy mariage bi. Sëy bi bu amee weer doo ko am, nga daal di faatu, ñàkk sa bakkan ci lu gaaw a gaaw nag." Noonu Cheikh daal di tiit nag, mu nekkoon nag lu doy waar lool. Fi lañ yemale épisode 7 bi, ñu jox leen dig daje épisode 8 bi ci lu yàggatul dara, incha Allah. Jërë ngeen jëf. Daw leen gaaw abonné ci seen plateforme Sen Production, ndax nag dara du leen rëcc ci seen histoire ak film ak programme yu am solo ñu leen tàmm àndil jamono bu nekk. Seen Production, Islam ca kanam.